Waaw, mbooloo bi moom boo leen gisee, c'est parce que mbooloo bi ñëw fii bokkuñu ak mbooloo Mor Thiam bi ngeen xam. Waaw, fii dëgg-dëgg Mor Thiam fii la, ndax lii mu fi wut mooy li muy doyee, li muy soxla ëllëg yemal koy am alaw ba. Waaw, bokkut ak Mor Thiam beneen bi. Beneen Mor Thiam bi mooy Mor Thiam bi taasu ak yooyu, loolu jamono la, àddina la. Waaw, fii public bi ngeen fekk fii mooy public bi nga xamante ni ànd naan la wala ànd tuur, ñun ñëpp kennal Serigne Bamba la ak nangul ko ak fas yéene koo santale santam bi. Waaw.
Tey comme ni nga ko waxee, sant la ki nga xamante ne mooy Serigne Touba yi nga xamante ne moo di santam, ñu jëm ci li nga xamante ne moo di màggalu Touba. Fu ne xam ne safar gi bu jeexee dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di màggal gi. Naka la Mor Thiam di waajale li nga xam ne moo di bés bu mag bi?
Ni ma ko daan defee rek, ni ma ko sosee woon di am 100 000 di màggal, am million di màggal, noonu rek laa koy defee. Amul wàññeetu ak yokkute rek. Heure bu ñu yeewoo loolu rek la ñuy lijjanti. Waaw, c'est parce que bis bi li tax mu mel nii mooy bis bi moo jiitu Mor Thiam. Mor Thiam géwél bi, bis bi moo ko jiitu. Waaw, ndax dama taawloo Cheikh Ibra mu am 22 ans, kon kooku yàgg na di murit. Ma caatloo Cheikh Ibra mu am 8 ans, kon xam nga kooku yàgg na ci murit. Waaw, bis bii nag laa yàgg di woote, moom laa yàgg di woote, moom laa yàgg di nangu, moom laa yàgg, moom la ma nit ñi gën a xamee sax ke yeneen bis yi. Waaw, mooy bisu màggalu safar gi. Waaw.
Fi may ñëw mooy différent ñaari Mor Thiam yi. Mor Thiam bi ñuy gis souvent ci géew yi ak Mor Thiam murit bi. Ñiy seetaan souvent internet yi na, mais kii moom la ñuy gis muy taal su mu bëgg a woote woo ne taalibe la, ñooñu loo leen di?
Waaw, ñooñu nag moom wax dëgg yàlla dégluwuma leen, ndax dëgg-dëgg seeni xol xamuñu ñaar, kenn lañu xam. Te dëgg-dëgg as gor day nekk ñaar. Waaw, day nekk li muy wut ngir suñu borom, am loo xamante ni daf koy wut ngir nit ñi. Mor Thiam bi ñuy gis mooy Mor Thiam bi solo ba jekk ñëw ngir bégal leen, bokkut ak Mor Thiam bi solo ba jekk takk ta laxasaayam ngir wuti ji yàlla ca fam ko yaakaar. Foofa concerné wul kenn. Xam nga comme concerné ki koy def ak lim ca gëm ak ki mu koy defal ba xam mu ngi koy yëg wala déet. Waaw, kooku loolu la.
Ki nga koy defal mi ngi koy yëg. Sa diggante ak sëriñ bi, su ma la laajoon ci loolu.
Sama digganteeg sëriñ bi mooy juddu màgg fekk sëriñ Bamba mu nekkal ñu ñun. Man maam Mahmoud Mbegere mooy sama maam, moo indi màggalu peex taal, moom la sëñ Bamba fekk woon peex. Mooy sama maamu yaay Thian Gueye mi ma jur. Abdou Seck mooy sama papa. Cheikh Adama Gueye sëriñ Bamba, premier seexu sëriñ Bamba mooy sama maam. Man judduwuma daw fekk sëñ Bamba, damaa juddu fekk sëñ Bamba ci biir kër gi. Waaw, man sama dëgg-dëgg gi mooy sëñ bi, ñam naa ko, xam naa ko, tam-tamal naa ko, tàmmal naa ko sama bopp. Waaw, xale bi doon jàng alxuraan léegi sama doom la. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg Mor Thiam. Waaw, Mor bi ñuy fooyee nag mooy Mor Thiam bi ñuy dajeel ci xew yi. Waaw, loolu nag don la, yàlla moo ne woon xëy na bala maa faatu damay nekk koo xamante ni ci réew mi laay dëkk di bigal waa réew mi. Ah, loolu.
Nga wax ko ngay taalibe, taalibe ci jéggale lan ko xamee ak masla wax lu baax. Démb dama dégg sa benn vidéo nga ne ku la def da nga koy def, ku la wax da nga koy wax.
Waaw, boobu Mor Thiam mooy Mor Thiam boobu ci liggéey boobu. Waaw, Mor Thiam biy jéggale ak a jëlale, fi muy jéggalee ak fi muy jëlalee, ñi ko war a fekke ñoo koy fekke, ñi ko war a fekke duñ ko fekke. Mor Thiam bi dóorante ka fayonte day dajante ko dóor mu fayu. Mais Mor Thiam biy jéggale daf koy wéetal suñu borom, c'est parce que suñu borom lay concerné. Ah.
Dañ koy dóor mu fayu. Ci loolu ci coow la ñu jige bërki démb.
Coow kan?
Ñu tudd la ci.
Coow kan?
Ci diggante Awa Baba ak Sala Saw.
Loolu romb na.
Loolu rëy na.
Loolu romb na.
Waaw, wax yi ñu ci dégg dañ ci tudd Mor Thiam, c'est parce que nee nañ dëgg-dëgg cause bi Mor Thiam la.
Waaw, mais man rek tudduma Mor Thiam. Xëy na da ngeen di seet beneen Mor Thiam bi. Man Mor Thiam géwél laa, taalibi Cheikh Ibra.
Waaw.
Xëy na da ngeen di dem ñu wax leen ban Mor Thiam la. Bu dee Mor Thiam bi taasu.
Waaw.
Ñu nag ba dajeeg moom ci taasu yi ñu laaj ko ci loolu. Mais tey safar la. Mor Thiam mu Sëriñ Fallu ak Cheikh Ibrahima Fall moo fi ne. Mor Thiamu taasu amu fi tey. Fii dama laa nga def safar jël ay millions financé ci. Ay waxi kenn bu du fi jib. Waxi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek fi jib. Maa moom sama kër, maa tant, maa moom sama xaalis, maa koy bégalee Sëriñ Bamba.
Fii loolu rek fii jib.
Alors Mor Thiam, ci li nga wax rek, mu mel ni sa safar bi tey dafa am loo ci bëgg a jàngale. Wax nga ko, ñaari Mor Thiam ñoo am. Bi nga xam ne mooy taxaw si géew ak Mor Thiam bi nga xam ne murid la di def safar. Tey wax nga ko, murid dafay jéggale tey baale. Alors gis nañu benn acte bi nga xam ne def nga ko keroog sa diggante ak Daba Seye, néem doo ci sori, mais tey boo ci doon wax rek ngir Sénégalais yi mën a dalal seen ay kàddu, wax ka ni Mor Thiam dafa siis ci digg géew, lan nga ciy wax rek ci safar bi?
Loolu dañuy xaar ba eggaat ci boobu ci domaine Mor Thiamu géew bi. Te bu dee dama tooñ ñu baal, bu dee ñu dañ ma tooñ baal naa leen. Mais tey daal cause bi du cause Mor Thiamu géwél, tey cause Mor Thiam ak Bamba ji la. Ak le 25 tey ma woote safar, 9 jours moo tee ñu màggal. Nañ ma laaj ba xam am naa gileem, ba xam am naa nag, ba xam am naa ginaar, ba xam nan lay dundee màggal.
Mais bu def ay millions ci safar, gileem ak nag, kenn wéranteetul ne.
Waaw, man dama bokk natt 20 million di ko def ci màggal ak sëñ Bamba gi. Ah, man dama bokk natt pour màggalu Sëriñ Tuubaa gi. Safar ak màggal dama ciy def 20 million. Benn giir musuma ko cee jox carte soutien. Du ma ci ñaan, du ma ci ab. Waaw, li may taaji boon dama koy sellal ba mu sell, indi ko fii di ko dajale ba mu mat. Benn bés laa am muy màggalu Sëriñ Tuubaa gi ak safar gi. Waaw, moo tax beneen Mor Thiam bi moom bi taasoog yooyu dama bëggoon ñu xaar ko rek ci taasukaay ba. Te tey ñu wax tuuti rek ci Bamba ji ak li Sëñ Muntaxa santaane ak yooyu daal. Waaw, Mor Thiam bi taasu dañ ko jàppee nitu folklore. Waaw.
Est-ce que wane woo loolu?
Waaw, c'est parce que la may liggéey loolu lay laaj. Waaw.
Mais ñu bëri dañ lay jugé ci say façon ak say manière ak Mor Thiam bu nekkee ci géew li muy waxee, manière yi muy waxee, ñu bëri dañ la siy jugé bay am fuñ la siy dëkkal.
Waaw, fuñ ma ciy mënti dëkkal, maa opté liggéey bi. Lu ma ci dégg doy na ma, lu ma ci dégg nangu naa. Mor Thiam bu folklore mooy bi ngay woo teg say million, jokkalante jot nga jokkalante loo ko, mu jokkalante la, taasu jot mu taasul la. Boobu mooy Mor Thiam bi ñuy wax lu ko naqari. Mais Mor Thiam ci Bamba ji sukk la ak raam ak jël sa alal joxe ko sëñ Bamba ngir yaan yàlla ëllëg mu fay. Waaw, ñaari Mor Thiam yooyu la. Boobu nag xëy na nattu la. Ban moo ma ci gënal? Billaahi wallaahi taalaahi, Mor Thiam bii ngeen ma fekk tey moo ma gënal. Xam nga lan moo tax bii laay am yàlla day dama ci am wax dégg ci lu ma naqari ba pare duma ci am dara lu dul xaalis, te xaalis ku am yàlla am xaalis. Waaw, loolu moo ngi dépendre ci sëriñ Moustapha Fatikan sama sëriñ. Billaahi su ni ma woon bu subaa bu taasoo te dootuma ko dégg.
Kon li ngay def moom gis na ko.
Yàlla na yàlla soxla suba. Bu ma yàlla bëggoon a faat suba damay faatu. Bis bu ma sama sëriñ ni woon bul wooteeti fenn, bul taasooti, bul demati fenn, barki Cheikhul Khadim dootuma ko def.
Mais tey boo toogee tey, may ma tuuti ma laaj ko foofu ñu tàggoo. Alors ñi lay critiquer tey ci sa liggéey, wax nga ko ne da ngay liggéey, da ngay daan sa doole, moo la dugal ci wàllum taasu. Tey ñi la ciy critiquer di wax ni góor du taxaw ci digg géew, lan nga leen di tontu quand même ci loolu?
Ñooñu dañoo amul juddu, mosuñoo am géwél. Waaye avant géwél bu jigéen di am ci géew, géwél bu góor moo daan ànd ak buur, ànd ak moom xare ji. Fital bu mës a jug ci géwél bu góor lay njëkk a dal ko géwél bu jigéen. Kon tey ñi amul juddu ñoo xamul seen maam ya ñan lañu àndaloon, xamuñu luy géwél bu góor ak géwél bu jigéen. Pourtant géwél bu góor ak géwél bu jigéen xam nga luy seen différence? Góor ak jigéen.
Ay ñëpp géwél lañ.
Waaye ñëpp ay géwél lañ. C'est parce que géwél bu jigéen bi ak géwél bu góor bi boo leen boolee seen ñaari maama bokk ndey ak baay. Te géwél bu góor bi bu ñëwee na def la ko war après dem, géwél bu jigéen bi def la ko war après dem. La maam ya doo daan def nag te géwél yi doon na ko, man loolu rek laa doon.
Mais est-ce que tey li maam yi daan def, may ma tuuti, mais est-ce que tey
Da ngeen di noppi nag, da ngeen di noppi ngeen arrêté. Non, da ngeen di noppi ngeen arrêté. Laaj leen ma ci safar bi ak yëf yi. C'est parce
non, laaj nañ la ci safar gi.
Non, tëjtal bi na nekk lu xew.
Waaw, tëj bi.
Waaw, tëjtal bi Mooy maa ngi sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra.
safar bi la ñuy tëjee.
Yàlla nañu yàlla may ñu fekk safari safar ci barke Serigne Touba.
Am nga nag.
Merci.
Yaa
Non, amaguma nag bu ku ma may nag ma jël. Fallou Lo moo fi yónnee ay nag.
Ah, kooku borom Waaw.
Soxna Fat Bintou Pouy. Bu ma limee nag yi, ah, moom tabarkalla Anta Babacar moo yeew nag yi fi yeewee yëpp.
Awa Baba.
Ñëpp ñëw. Li maatal Ñëw na.
Sala Sow.
Ah, ñëw na.
Ah, Sala Sow ñëw na ci bés bi.
Ñëpp ñëw. Waaw, ñoom ñëpp. Man kaay ma wax la, géer gu yor sa poset di maye xaalis sama xarit nga, c'est parce que li may wut moom ngay yor. Fu ma la fekk nga toog dama lay wax lu baax.
Kon lu tax ñu naan, lan moo tax ñu naan Mor Thiam mooy jaxase géer ñi?
Loolu dem leen bañ fekkante waat ci ngénte yi.